Démb sëñ Bara amoon na retour de parquet. Démb yóbbu nañ ko tribunal ngir taxawal ko, waaye finalement dañ ko mujj delloo si waat, yóbbuwaat ko fële ca Grand Dakar, ne central la nekkoon, fa lañ ko jëlee yóbbuwoon ko tribunal pour mu war a taxaw. Après léegi bi ñu demee ba ay 22 heures yooyu ci la ñu wax ne mujjul taxaw, léegi indiwaat nañ ko fële ca Grand Dakar. Léegi bi ñu demee Grand Dakar it, fekk nañ ko fa effectivement, foofu lañ ko yóbbu. Ñoo waroon ne, ñoo waxoon ne tey jii nag dina ko indiwaat tribunal ngir taxawal ko, mais bi mu ñëwee ci la daal di daanu, ci la daal di daanu crise bu metti sax. Te it yaakaar naa ne nit bu fekkee ne dafa am feebar, war na koo mën a yóbbu hôpital ñu seet ko, wala ñu woo ko benn médecin boo xam ne dana ñëw xool ko, waaye dañ ko dal di jëlaat rek daal di koy dugalaat ci biir kaaf gi. Loolu lañ sukkandiku ci Maître Diallo mi nga xam ne moo di avocat, loolu la ñu wax.
Kon jamono bi ngeen wax nga xam nekkul ci way docteur, maanaam nekkul ci hôpital, ci loxoy yoon la nekk ba léegi, police yi.
Non, mi ngi ñu dugalaat, delloowaat nañ ko, mi ngi ñu dugalaat ci foofu ñu leen di denc rek, ci seen kaaf boobu noonu, fa lañ leen feneen, fa lañ ko dugalaat. Actuellement nii nag ñun ñooy seet médecin boo xam ne dana ñëw seet si ko, wante ñoom jëluñu ay matuwaay ngir yóbbu ko hôpital.
Waaw, mais sëñ bi nga baal ma, mais loolu c'est risqué. Nit ku piqué crise, situation bu toll noonu, nga war ko jël yóbbu ko docteur yi, nga delloowaat ko ci cave bi, loolu risque yu bari mi ngi koy courir instant bi.
Li ma lay wax nii, maanaam waxu avocat bi la, waxu avocat bi ci boppam moom laa lay wax. Xam nga ñun ñoo ko jegee, li mu nekkee lépp ñun xam nañ ko. Leneen lépp lu ngeen si dégg te maanaam man waxuma leen ko, keneen ku ci mel ne man, ku ci mel ne Baye Mbaye waxu leen ko rek, loolu nekkul si bu wóor. Ndax nag avocat yi ñun ñi lay waxal, ñun lañ mën a gis, ñun lañ mën a informé ci li nga xamante moom mooy xew ci biir. Donte ñun sax maanaam li Cheikh Bara sax léeg-léeg pour nga gis ko, difficulté yu métti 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 lañ ci daj pour mën koo gis, mën a toog ak moom. Wante avocat bi nga xam ne moom saa yu bu ko bëggee gis gis ko, moom moo ñu xamal loolu ne yóbbuñu ko hôpital, mais dañ koo jëlaat pour yóbbu ko fi nga xamante ni moom moo di giri bi.